Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey fekk si nañ kilifa ñaankatu Yàlla muy Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi. Ñu war a séq ak moom waxtaan bu yaatoo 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 yaatu. Laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Serigne Cheikhouna, ñoo ngi lay siyaare.
Wakkun muy sallana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri xayni Allah wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimo mahjinihim wa sawaati summi Allah. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan ci darajey weer wu sell wi ñu génne di sahru ramadan al mubarak, Yàlla lu nu ci ñaan ci xéewal ak lu nu ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Yàlla defal ñu tawfeex ju sax dàkk, sutura si àdduna sax dàkk, jéggal ñu suñuy bàkkaar yi njëkk ak ñu mujj, jéggal ñu suñuy bàkkaar yi ñuy bëgg a def it te mënuñu koo ñàkk def, Yàlla jéggal nu ko. Bismillah.
Tey Serigne Cheikhouna, bu ñu nee ñaan Yàlla, ñu nekk ci bis bu sell muy bisu Korité, di ñaan ñëpp fekkee déwén. Mais tey lan nga jàpp ne moom la sëriñ si war a yokkaat ci ñaan Yàlla, ak sëriñ si lañ la ñu war a wàññiwaat ci ñaan Yàlla? Parce que ñu bëree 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 bëri ñi ngi ñaanlu ci ñenn ñi, du ñu gis résultat. Ñu ne ma Serigne Cheikhouna bu xasee jël sa mbir ba jëflante ak yow, da nga ca gis résultat. Ijaaba ak may googu la Yàlla may ba képp ku jëflante ak yow gis ci résultat. Te am na sëriñ soo xamante ni ñi ngi ñaan du ñu am résultat. Lan ngay laay biire sëriñ soos nga xamante dañuy ñaan te pour ñu ñaanal nit mu gis sax yombul?
Dégg gaa yi ñaanatuñ de. Ma ne gaa yi ñaanatuñu. Gaa yi ñaanatuñu. Xaw ma weexal yee bëri, xaw ma temps, xaw ma da nga dul xam lu tax, waaye gaa yi ñaanatuñu. Ñaan dafa am yoon, am porte bu nu cay jaar. Alxuraan dane wa aatul buyuuta min abwaabiha. Bala ngaa dugg ci kër dangaa war a jaar ci bunt. Xam nga dëkk bii bu nu demee ba mën a teg ab sëriñ di ko laaj ña ko rawxaan mooy lan?
Surtout loolu.
Kooko mën a taxaw ne rawxaaniya mooy ndox, suuf, ngelaw, asamaan.
Asamaan.
Dëkk baa ngi toj de.
Ab sëriñ wax loolu.
Rawxaaniya. Ñu laaj la ko nga ne rawxaaniya mooy suuf, ndox, sawara ak asamaan.
Plateau télé la ko waxee wala fan?
Ma ne nan bàyyi li ñuy def. Tabixa ak rawxaaniya bokkuñu. Rawxaaniya ak tabixa bokkuñu. Tabixa moom la ñuy tuddee maa yu, naari yu, turaabi yu, hawaa yu. Ngelaw, suuf, ndox, sawara. Yii mooy tabixa. Moo ko rawxaaniya bokkuñu ak biddiw bokkuñu. Man damay bëgg li ma maanu gi ne ci man, bu ko sëriñ si amoon mu neex.
Loo xamul.
Ba nga ma laajee ne ma ndax da ngay faj hémorroïde, lu ma la wax?
Doo ko faj.
Ba nga ma laajee ne damay faj jabet, lu ma la wax?
Doo ko faj.
Ba nga ma laajee ne ma ndoxum siiti loo ci xam, lu ma la wax?
Doo ko faj.
Maanu gii ma am, bu ko ñëpp amoon mu neex. Ñi mën a faji rab faji rab, ñi mën a faji jinne faji jinne, ñi mën a ñaan ñaan. Léegi ma xamoon ca démb nag ba tey maa ngi ci muy lii. Boo ma gisut maa ngi ci xam-xam, boo ma gisut maa ngi ci àll bi di gëstu. Lii ma la leeral léegi, ku ko munta xam munta ñaanal nit mu sotti.
Te mënoo seet tamit ku ko xamul.
Waaw déedéet, rawxaan ak tabixa ku leen di tëkkale nag nañ waxante dëgg, bokkuñu nag. Bokkuñu. Li nga war a wax mooy tabixa sa ndox yow sa tabixa bu dëppook ndox boo saraxee lu jëm ci ndox baax na, sa tabixa bu dëppook suuf boo saraxee lu jëm ci suuf baax na, waaye tabixa asamaan bokku ci.
Bokku ci.
Déedéet.
Mais est-ce que jotul tamit ñaan Yàlla tamit?
Boole nag amoo xam-xam.
Est-ce que jotul ñu segg mbir mi, parce que ñi ci dugg te mënuñu dafa bëri?
Waaw, xam nga segg mbir mi moom du yomb. Kenn mënu ko it. Président de la République sax mënu ko. Ndax métier moo dem am na ñuy luubal. Segg mbir mi moom mënut. Ñii ñaan ñoo war a xàmmee képp, waaye segg moom yombut. Waaye xoolub sëriñ, xoola kanam gi, gisoo ci yow mi am basaratu xel bi sax doo gis kanam gi genn gu leer. Mu leer na la kii téyewut kurus, ñaanut, maam yurut tur woo xam ne dana tax moom boo ne koo jàkk ngay sant dara ci moom. Kooku boo ko joxee sa xaalis di ko ñaan loo, yaa ngi ci ëral. Man genn ngàndaay laa am muy lii. Ci lay fal, ci lay folli, ci lay def, ci lay dindi.
Gars yi mën nañ maa song de. Ku ne di taltali di wax. Mën nañ maa song di xeex, ñii di dóori kurpa, ñii di talsam, ñii di xondaam, ñii di def lu nekk. Waaye xew xeweer lay toog fi ma toog. Ndax lii laa yor, damaa yor tur wu ma wóolu, téye ko ne ci toog ci sama roq. Ku ñëw ma faj sa aajo. Koo mën a doon nag laa wax.
Ba tey tamit.
Waaye.
Waaw.
Medoune, fan ndox daan taa, waxtu woo demee fekk fa ay tepp-tepp. Dégg sëriñ baa ngi. Ma ne sëriñ baa ngi laa wax. Wala waaye mënut rek day mooy mett. Ki mënut dara rek ay def dara muy mett. Waaye ma ne sëriñ baa ngi, ku bëgg sa aajo faju mën ngaa ñëw, maa ngi.
Tey da nga tudd tabiha ba wax ci ay rawaan, maayu yu, turaabi yu ak hawaa yu. Mais sëñ bi, ci tabiha yooyu ci la nit ki di xoolalee nit ki ba gis li nga xamante ni moom mooy secret yi ne ci moom, maanaam seet gu wér. Bala nga koo xam faa nga maîtriser loolu. Sëñ bi, seet tamit faa ñu taxawaat fa andi ci ay leeral. Sëriñ su bëri ñu ngi lor ñenn ñi ci ñàkk mën a seet.
Xam nga dégg doomu aadama yi ñett yi ko composé: rawxaaniya, tabiha, biddiw. Yow mi baa xam nga ne sa biddiw ngi ci kaw. Medoune mi biddiw ngi ci kaw. Man sama biddiw ngi ci kaw. Adduna bi li muy yaatu yaatu, koo gis biddiw ngi ci kaw. Dooy faral di dox ba si nga gis biddiw bi jékki-jékki sa fàq wàcc ci suuf. Sa kooku jeexal na. Li tax jàng maam xilmu nujoom, li tax jàng ko baax mooy xam-xamu biddiw. Mooy nit ki, doomu aadama boo gis dafa am biddiw ci kaw. Xam-xamu xilmu nujum nag moom nga mën a jàng ba maîtriser ko, mën a fekk biddiw nit ki mu fay, nga mën a taal biddiw. Boo bëggee turu taal, xam nga fu mu jógee? Biddiw. Nga mën a taal biddiw, biddiw bi tàkk, mbiram mën a dox. Ñaan day baat bu ñëpp di wax te man ko jafe. Bari na ñu song sànk loru, seeni mbir tëju, mënuñoo am dara. Sarax bi ñu leen génnal lañ leen wut a génneel. Man boo ñëwee takk, li ma lay jëkk a def mooy man moom dama naan la dama lay génneel sa sarax ba nga xam ne lii sa sarax, ne la téye ko sa loxo bii, waxtu wu la neexee defal. Xam nga ne sarax dafa am bis, am heure, yaa ngi dégg, am waxtu boo xam ne bu rombee sarax ba doxatul. Loolu moo jafe. Tabixa nag ci nga mën a jaar ba mën a xam kii luy saraxam, ci nga mën a jaar ba mën a xam kii lan mooy faj aajoom. Rawaxaay ne ci nga mën a jaar ba nit ki mbiram mën a dox ak biddiw. Lii xam ko dafa yomb. Ku ko mënul pour nga mën a toog doonu ñaan Yàlla mënta nekk, ndax mooy cësalaayu lu ñaan, mooy buntu bi. Xawaatim yeeg mbind meeg secret yeeg yépp mooy mujj, waaye lii muy cësalaay bi moo ne ci kaw. Boo ko xamul ci nit ki moom jur arrièreal, nee ko demal ci keneen, ndax mënoo koo ñaanal. Loolu daa bokk ci maandu.
Tey jii Sénégal la yu bëree bëri, bu ñu nee Sëñ Cheikhouna bokk na ci liñ koy bàkkee moom mooy kattan. Góor gu am problème mu néew kattan ci néegu sëyam nga ci def lu doy waar. Bu ñu nekkee kon ci bisu Korité di baalonte àq jot na tamit, am na kër yoo xamante ni neex nañ tey, ña nga toog di lakk seen yàpp, ñi di rey seen ginaar, te bu kër ga neexee dugal nga ci sa loxo, mooy borom kër ga amoon na problème mu néew kattan, nga faj ko tey ba jëkkër ba jabaram man koo jox bopp, mën a toog, mën a waxtaan ak moom. Kon mbirum néew kattan tamit Yàlla may na la.
Dégg man dama dul ay caaxaan, du may fo, du may fontu. Ku ne xam nga ka man sa baay nag, da nga dul nanga sa baay man sa baay moom kenn man ko, waaye ku ne xam nga ka man sa baay. Dama ne man kàttan.
Waaw.
Bëri na sëriñ su koy wax, buñ ko ñemee wax maa tax. Moom kàttan laa wax. Yegg naa ci sax léegi boo ñëwee.
Waaw.
Fi nga toog. Biteel bi ci laa la koo jox nga naan ko yëg dara fi nga toog. Loolu yegg naa ci man ci wàllum kàttan.
Ana sunguf sa?
Ah, xam nga sunguf boo gisee ku ne di lay di teg, ku ne di lay di teg, ku ne di lay di teg, nit ñi duñ xàmmeetun bu baax. Te man sama philosophie daa bokk ci bu ma yoree dara bu ko ñëpp dawee wut si ma changé ko seeti leneen. Ba ci mbaxana bëgguma ko ñurale kenn. Déedéet, man lu mu ci mën di doon su ma ci nekk bu ci ñëpp ñëwee ma baleen ko seeti leneen.
Kon da nga jàpp ne dafa am ñu lay roy.
Non, roy lu baax ñu roy ko. Lu baax ci àddina nit ñi roy ko. Waaye dama ne la kàttan laax fii ma ko toll, biteel bi ma ci yor ndox la, ndox. Da nga koy naan fi nga toog yëg dara léegi.
Ci saasa.
Fa sensé. Jamono ji ñiy bëgg bëri na de. Ma ne jamono ji ñiy bëgg ci wàllu kàttan laa ne bëri na. Te.
Te ginnaaw Yàlla ak yónnente bi, bu nu bëggee sama jëmm ji ci la ko Yàlla jaarale.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sant nag bu demee ba wuuteeg ndamu rek, sant ka des na. Waaye kattan, kattan ku muy sa jàngoro nga seeti keneen dama fi. Yow sax amoo jàngoroy kattan, yow leneen la tax a jóg wala bëggoo mu saafaraw.
Am na jigéen ñoo xamante ni seen jëkkër yi dañoo am kàttan, bëri la ko lool, daal di forle lool, mais seen problème mooy jëkkër ji day mujj naagu, du jox jabar ja bopp. Soo ko jabar ja ne ko tëdd si, mu lànk ne du tëdd si. Léegi jigéen ñooñu nag dañoo maa yóbbante ci yow, mooy ku bëgg ku la noobal sa jëkkër ba loo ko wax mu def ko, maanaam takk ko ci sa lafu sër.
Xam nga jigéen joo gis am na lal, am na dorop. Man li ma lay wax ci digg lal bi, maanaam ma nga yëkkati lal bi nga def ko ci. Mbaa xam nga ne secret bi daa am heure.
Bàyyi li nga wax.
Bu dee 23 heures nga bëgg di tëdd, bindal ci heure 23 heures, fu mu jotee moom xel maa ngi ni ci kër gi day ñëw far force.
Allahu akbar, allahu akbar.
Maanaam fu 23 heures jotee, heure ba nga bëgg mu ñëw, fu mu jotee day ñëw.
La ilaha illallah.
Looy def ci digg lal bi la, maanaam looy yëkkati ba sànni ko ci suuf. Te lii dafa araamut. Te ñu takk am nga sa jëkkër.
Waaw.
Heure bu wàccee ne ci àll bi toy, maam tolaañ tolaañ ni fu nu mu dugg fa. Nga toog sa kër gi teg sa reer. Mu war a ñëw lekk ko, du ko lekk ne ci àll bi wareelu, loolu dafay du yoon. Jigéen joo xam ne am nga jëkkër ju talaax, boo ma wooyee ma dëj ko mu toog, waxtu woo bëgg mu ñëw ca lay ñëw.
La ilaha illallah.
Li may wax nag lu leer naññ la. Ku ci am jëkkër ju talaax, boo ñëwee ma dëj ko mu toog.
La ilaha illallah.
Leer na nañ.
Ayca, coow laa ngi noonu, wax jaa ngi noonu, mbir maa ngi noonu. Numéro téléphone borom jaaro mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi waxtaanee. Mais sëñ bi, sa kër bi mu fi ñëwee, avant ñu tourner émission bi, dama fay fekk ñetti nit. Nga ne ma ñëwee baa xam nga ne kenn ki ñetti tabaski, ñetti korité mi ngi nii ñëwul Sénégal. Nga ne ma kenn ki def na presque 10 at yu manqué ñëwul Sénégal, bitim réew la doon korité. Bi ñu Yàlla xamalee ci diir bu gàtt ci laa ko ñaanal mu am këyit ba ren mu ne ma sant gi day waral du ma dem sama kër, sa kër laay korité, xamal ñëpp ne yaa tax ma ñibbisi. Kon mbirum papier yaa ngi ciy def ay résultats yu am solo.
Ma ne dégg kooku day gor rek. Kooku laa ne day gor kepp.
Kon ñu ko defal bëri na.
Aaya bi ñuy wax suma sabila yasuruhu moo ko indi.
Moo ko andi Sénégal.
Suma sabila yasuruhu laa ne moo ko indi.
La ilaha illallah.
Moo ko indi de. Day gor nag ne ma bala maa dem fenn fi laay ne ba noppi nga gis ma, waaye moo ko indi.
La ilaha illallah.
Xam nga fan yee toogoon naa fi may leen suma sabil yasuruhu 70 fois bu ànd ak 70 picc. Gaa yi sàggane woon ko, ña ko def gis nañ ci résultat, waaye da ci am beneen boo xam ne suma sabil yasuruhu lim boobu du ma ko joxe ndax ay millions laa jafe ñu jox ma ko. Da ci am lool ma des naa koo maye ñëpp jël. Waaye am na ci lool loo xam ne sa poche bi laa ko denc, ku ñëw bala nga ko bëgg da nga may fay ma jox la ko. Moom nag bu mag bala laal ñibbi ci cënam gën a gaawee. Te nag ab tubaab la yoroon, tubaab war koo lijjanti mu lànk, dama ne ko jox ma turu tubaab bi. Ñëw na ñibbi si na.
Tubaab bi dañoo soxor.
Ñëw na laa wax. Kayit dafa am yoon. Kayit dafa am yoon. Fëri na ba nit yoo xam ne nii li tax ñu koy liggéey du sotti, xam nga lu taxa turu maam turu, xam nga muudu muudu boo gis am na ñaari tur. Tur wi lay wooyee fii ak surnom ba foofa. Gaa yi nag turu fii la ñuy jël nag, moo tax kayit di jafe.
Kon nit ki même bu ñu koy surnom dafa war a génn.
Ma ne ñoom muudu muudu yi ñaari tur la ñu am. Turu fii wi ñu daan woowee Sénégal fii. Tur woowu noonu la ñuy jox sëriñ si, la sëriñ say téye, moo tax lañ bëgg duñ ko am. Wàllum këyit surnom moo koy indi, tur wala lay woowee ci dëkk ba mooy indi këyit. Surnom bi mooy indi këyit laa wax, mooy tax nga mën a amee këyit ñu jox la ko nga ne ca dëkk ba ne fa di lëmbe. Dégg lu waay man du metti. Lépp lu waay mënul rek mooy metti, waaye lépp lu waay man du metti laa wax. Lu waay man du metti laa ne. Këyit, wàllum këyit dafa am yoon, am fu ñu koy jaarale. Man ay bii ma la wax ci laay fal ci këyit, ci laa ci folli. Kama ca ñaanal loolu mu ami këyit di ma fantoo, dama ne ko da nga ñàkk këyit yow, yow danañ la waat nangu këyit yow, dàq la nga ñibbi, yow da nga am problème yow. Mu woo ma jooy ba sonn ne ma sëñ bi nangu nañ ko, ma ne ko da ngaa nit bu gorewut rek, nit bu gorewut lu ne mën na koo xëy dal.
Waaye ñii ne ci bitim réew bi am problème mu këyit, da cee ñàkk xaalis bu du jeex, sonn ca lool. Waaye yaa xëy si xanaa gisuñu ma.
Lay ndeysaan.
Bu ñëwee dama koy saafara ca nam gën a gaawee laa wax.
Danga koy seere.
Ma ne saafara laa wax, dama koy saafara ca nam gën a gaawee, dañuy ami këyit ca nam gën a gaawee. Ci kanam tuuti nag weer ba weer laay génn ndax temps bi ma ko may tut. Yow du gis nga naar yi.
Naar yi waaw.
Amatuma jot.
Ayco dégg ngeen waxtaan wi sëñ Cheikhouna, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Secret fal am na solo, secret fal am na njariñ, waaye wërsëg tamit ak teraanga jaam bi bëgg na ko. Ku bëgg teraanga ko sax fan la mën a jaar ba Yàlla teral ko ci ak dundam ba ay noonam duñu ko reetaan?
Mbaa xam nga ne basmala maa ngi ciy fal nit.
Ah.
Di ci fal nit.
Kon da ngay fal di fal.
Basmala laa ne da ci am lim boo xam ne daa siiw lool. Muy 10,000 yeeg maam 12 000 yi daa siiw lool. Lu sëriñ gàtt gàtt xam-xam donte amul secret ba mën naa xam lim ba, waaye nag am na secret ci suuf. Su ma la liggéeyalee xàmbali ba noppi sëñ ma dun dama lay gasaloo kàmb ba kàmb gi xóot, ma ne la suul ca siyo ba. Boo fa suulee siyo ba nga xàmmee ko 7 fan, doo ko ñëwaat solution bi doo ko sangoo. Nee naa la boo sangoo loola, bu la président xamoon di la négliger.
Waaw.
Bu cangaay lay fenn booy xëy appel di ñëw. Nee naa la boo sangoo loola.
Waaw.
Boo nekkoon ci koñ tëfa ticc ñëpp naan du tekki du tekki, da ngay xëy suba yor lu ne kañ mu jaaxal ñëpp. 7 fan ngay suul siwo bi. Ñi ko mënut maa leen koy suulal ba sulli jot ma sulu leen ko jox leen ko ñu sangoo ko liñ bëgg am ko. Ci laa fal mairie yi ci ma ginnaaw. Législatif yi gaa yaa ngi ñëw di bindu. Ku ko ci sangoo doon député, loolu amul ma dem te ñëw. Ku ko ci sangoo laax doon député. Te dëkk bi nag mbaa xam ngeen ne dégg naa ñaan dëkk bi day yëngu.
Waaw.
Du yëngu de. Jàmm doo ngay am képp. Ñoom ñi naan day yëngu ñoo yëngu, waaye jàmm ay am ci dëkk bi. Jàmm képp ay am ci dëkk bi laa ne. Waaye ñi bëgg a falu alal ju dul jeex ubbi ko sax dàq nan ma woo ne ma 12 000 yi. Du bind nii rek 12 000 yi de. Dafa am secret code la ci suuf. Ak yami àndal. Ak yami àndal laa wax. Billaahi wal kitaabi ndax da nga falu, da nga am xaalis, da nga ubbi ko.
Allahumma salli. Tey xaalis ak ubbiku bokk na ci li gën a yokk tax opposant bi jël état bi rek dar ko ne du ko wàcc, def ko marquage à la culotte, muy diggante Ramos ak Messi ca Barça ak Real ba. Ndax Macky mi ngi liggéey, Macky mi ngi jëf, mais ba tey ñenn ci opposant yi gisuñ li nga xamante ni moom mooy liggéey boobu Macky Sall di liggéey. Doxalinu politiciens yi na nga ko gisee?
Man nag bu ma laajate ay politiciens, man dama fi nekkul pour loolu.
Jaay Ousmane kenn laalu ko moo tax ñu laaj la ko.
Wax de yooyu laa wax, tëjal ma ko, maanaam wutalu kees ba mu dëgër nga kole ko ci, dugalal ma ko ci, tegal ma ko nële.
Seen jikko la neexul wala lu xew?
May waxee ak yow nii xam nga luy sama yitte. Ñeene ci àll bi te sonn ñoom laa bëgg dimbil ba noppi doo ko jug ci politique bi. Waaye tëluma leen. Ñii ne ci àll bi laa wax, ne ci réew yi Amérique yeeg réew yi ci des sonn lool ci wàllu am-am ak këyit ñoo ma tax a jóg, waaye du politicien. Nag ma ko laaj nag nga xool.
Ah sëñ bi, ci Korité lañ nekk nag, xam nga Korité moom nit ñi dañuy baaloonte àq. Mais sëñ Cheikhouna, tey nopp téye nit ki xëcc ko xiir ko ci yow, dégg nañ waxtaan am solo yu ngeen ci waxtaan sànq muy diggante jigéen ki bu bëggee góoram jox ko bopp, kon loolu résultat boobu saafara nga ko. Mais sëñ Cheikhouna, tey su ma ne laa ñu bëree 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 bëri ñu ngi jëf-jëf joo xamante ni rab moo leen koy defloo, rab moo leen di jaxase ba ñuy jékki-jékki sax di woo nit ki téléphone di ko saaga, wala ñuy jékki-jékki di sàgganu, wala ñuy jékki-jékki génn wax loo xamante ni bëgguñu koo wax. Lan nga jàpp ne moo mën a rendi rab, waaye lan nga jàpp ne tamit moo mën a neexal rab ba rab ko du yàqal nit ki?
Waaw, xam nga nag li nga ma laaj nii kontaan naa ci loolu. Ndax sénégalais yi fi mu ne dañoo tiit lool ci nit ñi communiqué gi ni communiqué ñoom ci rab. Rab dalay tax nga rey nit ak rab nangam rab nangam rab nangam. Ma ne nanu bàyyi seen font yi daba seen caaxaan yi laa wax. Rab lu Yàlla di mooñaale nit la mu ne ci moom. Waaye lii xaftal nit ba mën a def musiba liggéey la.
La ilaha illallah.
Nan ba loolu.
Kon liggéey moo dansé.
Liggéey moo dansé. Te gars yi fan yii am na korte yu bono bono bon bon yu ñuy def nit ñi. Moo tax nit ñi nañu wutu ji muslaay, nañu wutu ji kaaraange, nañu wutu ji luy ni ubbi.
La ilaha illallah.
Wax naa ba xutti ko, wax naa ba sonn, nan wutu ji lu leen di ubbi laa wax.
Wuti ji wéeruwaay.
Maam wutu ji kaaraange goo xamante si nii dana tax liñ bëgg ñu mën koo am.
La ilaha.
Korte yi ci gunóor lañ koy def de, kum dugg ci saw yaram saye.
Allahu akbar.
Loolu nag code la, du ma leeral.
Si soxna, ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ku ne xam na ne bisu Korité tey la, mais bu ngoonee fooy lange?
Waaw, man nag lange amu ci. La ma doon def ci weer korite koor ga rek laay defar ci korite gi, ndax lii moom du teggi moom. Man moom awma ay korite ak lambi soog yooyu, awma jot gi man.
Kon ci kurus gi ngay lange?
Ci laay langee, ci laay def lépp. Waaw, lépp ci laa koy def.
Looy tàggatoo?
Ci ñaan Yàlla nag baal ñu yàq. Dégg.
Waaw.
Dégg jaaro bi day ah.
Waaw, jaaro bi. Damaa yaakaar ne Sénégal yi xam nañ ko, moo tax laaj ma.
Ma ne Fayruus bi.
Waaw.
Mi ngi toj réew mi de. Jaarob Fayruus bi laa ne mi ngi toj réew mi. Te nit ñi nanu tekki seen jaaro yi te diglu ma. Fayruus baa ngi toj réew mi. Billaahi wallaahi wal kitaabi, Fayruus baa ngi toj réew mi de. Man nag wàllum jaaro amatul lu ma ci wax, ndax dàkkal doy na sëkk.
Su Seexu naa borom jaaro.
Waaye daal ku bëgg aaju ju faju yu sax dàq da nga ñëw. Fayruus baa ngi toj réew mi. 14 gaaw gi nag léegi, barki démb dafa am ku ñuy wër ci dëkk bi, wër wër.
Waaw.
Mu woo ma ne ma ñu ngi may wër de. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma 14 gaaw gi, ma ne ko duñ la jàpp.
Ana mu jàppuñ ko.
Mu jëkk ne ma sëñ, ma ne ko duñ la jàpp. Mu ne ma loo ko wecc ko mokk ko, mu jël 14 gaaw gi takk 14 gaw yi ak ñeent. Gaa yi ñëw këram ne ko yow lañ soxla woon, ñu xool kàttan ne ko dañ laa jaawale. Ma ne ko jaawalewul la. Kenn jaawalewu la. 14 gaaw bee. Xam-xam bi ci àll ba lay jógee, ci àll bu xonq ba lay xotti ko di dem. Wuti di ñëw di indi di dimbali nit ñi. Waaye ñëw naa de te li may indaale. Ay ku xoole bam jeex. Ku ñëw ma faj sa aajo ak koo mën a doon, wasalaam.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaar bi waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel ak tawféex. Di wax le baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ñu fekke ko at yu bëree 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 bëri. Képp koo xamante ni yaa ngi ci lalu hôpital tëdd, Yàlla la Yàlla wéral. Képp koo xamante ni yaa ngi ci kaso bi te la la fa dugal di jàmm, Yàlla na nga génn. Ku rendi nit nag dugg taxoo may wax, waaye képp koo xam ne dañ laa tuumaal wala ay ndogal rek dugal la, Yàlla Yàlla suñu borom dogal nga génn ca kaso boobee. Mbokk yi, Sëñ Cheikhouna borom jaaro bi lañ fekk si woon, doon seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu ci bisub Korité. Mbokk yi noonu topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.